Ibrahima Sall. Démb Ibrahima, plateau Jàkkaarloo, c'est vrai que yow dama woo Jàkkaarloo, mais gis na nga fan gis na nga fa Ndoumbelane, dañ fa gis chroniqueur Bouba Ndour muy jooy. Lu tax muy jooy nag? Xëy na dañu laal grand frère am, mooy Youssou Ndour, di artiste planétaire, def lu baax ci réew mi ba investir ci wàllu média. Mais on a vu le PM sortir, attaquer wala boo ko tere yéen ñuy défendre projet bi ngeen dem ci plateau TFM yi. On a vu la réaction de Bouba Ndour et réaction bu émotive la, parce que hier même il a pleuré. D'abord, boo doon jàngat jooy yu Bouba Ndour jooy démb ci plateau Jàkkaarloo, loo ci indi comme leeral?
Jërëjëf Daouda. Bon, jooy moom souvent li ñuy wax émotion la, te bu nee dëgg ci yow it, au fond de toi la. Loolu mooy l'essentiel. Nit ñi nag duñ benn, ndax it li mu naan ki gën a mën a jàngat mooy kiy essayer de comprendre nit ñi nan la ñuy réagir. Ndax yow mun ngaa gëm li nga gëm, wax ci ba jooy, da nga ko gëm. Keneen wax moom it ci lam gëm ba jooy. Mais nag doo wax ne jooy jooy ngistal la wala jooy dóor la, ni ko gars yi di waxee, tant que xamoo la nekk ca xol ba. Loolu moom atte yàlla la. Xam ne je peux parler un peu sur spiritualité quoi. Loolu atte yàlla la, moo tax doo ko juger, doo ko atte. Mais souvent da nga naan jooy bu ne rek émotion la, te l'émotion moom it tout le temps day am tendance di xaw a marqué Sénégalais. Bon, bu dee stratégie nag en communication, des fois dañ naan la pour atteindre nit ki xolam. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu la gisee sax nga jooy, ñoom ñu jooy, wala bu ñu la gisee nga yërëm, ñu yërëm. Mais li ma ciy wax rek, te moom ñoom ñu war ko cee jàngatee. Peut-être gis nga njëriñ ni fi mu la féetee. Gis nga ni nga ko bëggee, wala am nga yaakaar ci moom ba booy wax ci moom doo am ak moom sago. Léegi nag imagineel koo xam ne dañ ko tiire mu daanu. Mu mel ni boo koy wax dafa mel ni ku nekk ci sukuraat, naan na ngeen défendre président, na ngeen défendre Ousmane Sonko. Dama ko teewee, mooy première altercation bi nga xam ne Pastef amoon na ko fii ci cité Kër Góor gi ak Ousmane Sonko. Kon kooku des millions et des millions de Sénégalais ñoo ko bëgg. Kon boo toogatee ba bu ñuy xas keneen nit sa kanam, te kooku xam nga ne Sénégalais yi bëgg nañ ko, xam nga ne am na ñoo xam ne jaral na leen seen bakkan. Dama naan le phénomène Ousmane Sonko, depuis que le Sénégal est Sénégal, amagul. Nit dafay nangu li yàlla dogal, c'est-à-dire Sénégal dafa am tendance ki muy gën a jox gëdd mooy ku fi jóge wala ñu yàgg ña, ñooñu la ñuy gën a def mit. Am na ñoo xam ne ba tey duñ tollaleeg Senghor ak kenn, am na ñoo xam ne ba tey duñ tollalee Abdoulaye Wade ak kenn. Mais li teew souvent li ñu naan gars yi duñ ko gëmagum, da ngay romb ba passé ñu door laa gëm. Mais le phénomène Pastef, le phénomène Ousmane Sonko musta am Sénégal. Woo nañ fi homme politique bu nekk bii Sénégalais yi jóg mu jaral leen seen bakkan dans sa diversité, les coins les plus reculés au Sénégal. Moi, j'arrivais période dëgg-dëgg affrontement yi amoon fii yooyu, damay xool à 2 heures du matin, tu vois le pont de Ndar, nit ña di fa manifester. Nga gis Ziguinchor, Kolda ba Kédougou, partout au Sénégal, maanaam fi gën a reculé ci Sénégal, dafa gis gars yi di manifester. Nga xam ne le président Sonko était national, léegi romb na nag international. Nga xam ne suñu demee ci yeneen réew yi dañ leen di sargal. Boo ku ci génne di tàmm di voyager, boo demee dañaan la waaye le président Sonko, nga xam ne daf leen marqué. Mu def it aussi lu inédit. Yooyu yëpp mun nañ cee revenir. Mooy dem ba nga xam ne yow dañ laa bëgg a xañ, nga désigner keneen ne nañ ànd ak kooku noonu. Nga xam ne kuy joxe règle politique fi mu nekk nii, daanaka da nga koy wax. Gis nga ko Côte d'Ivoire, partout dañ naan la wax ne di fexeel def modèle Ousmane Sonko. Bu la gouvernement naree yàqal, nga xool ci sa parti kenn koo xam ne yaakaar nga ne mun naa dem. Loolu yëpp pour vous dire que ne noo bëggee sa mbokk rek, noonu la nit bëggee mbokkam. Noo bëggee sa sëriñ, noonu la nit bëggee sëriñam. Noo bëggee sa yonant, noonu la nit bëggee yonantam. Kon del être tout le temps di essayer juste au milieu, ndax bu ñu la touché rek nga yëg ko. Moo tax la ma doon wax, te souvent du ma ci bëgg revenir, te dama naan la plupart wala nos détracteurs ne le comprennent pas du tout. Mooy boo leen di wax ne leen bu leen di attiser la haine ci les plateaux. Mooy nga ñëw di wax ci plateau, tegoo argument, di wax sa wax ju ñaaw. Dana am koo xam ne moom amul occasion ñëw ca plateau ba mun laa tontu, mais day jur en ci moom ba mu yéene la safaan boo xam ne tu ne peux pas imaginer. Maanaam yéene la yow lu bon, yéene la lu bon di la dal. Bu ñu demee ba Sénégal, nit di yéene nit kaso.
Dafa fekk ne am na lu ñuy wax boo xam ne àgg na ci nit ki ba mënatut a contrôler boppam, ndax nit bu meree rek mun a jëf acte boo xam ne bu paree sax mun na koo regretter. Mais ndax boo meree, raison dootu amati. Moo tax waruñ di nekk ci plateau yi di bàyyi kenn muy attiser la haine. Nañuy pousse nit ñi ñuy nekk di waxtaanee argument. Argument mooy convaincre Sénégalais yi. Argument moom mooy tax kenn ku leen di seetaan am cawarte seetaan leen. Bu fekkee élève la, mu am lu mu ci mën a jëlee. Bu fekkee fonctionnaire la, mu am lu mu ci mën a jëlee. Bu fekkee une personne lambda la, fa mu toog mu xam ne lii kat jëlee naa ci xam-xam. Ndax bu ñu ñëw, comme nu ko mon ami Famara waxee, wax ci finance publique yi, nga ñëw expliquer kii, man kiy désinformé sax ci finance publique ak yeneen ak yeneen, moom laa gën a mun a tolérer ci ki nga xam ne moom dafay toog rek di def attaque personnelle.
Ci débat de personne.
Te lu gis nga Youssou Ndour, lu mu daj rek, bu fekkee daj na sax, Sonko daj na 10 000 fois plus que ça. Kenn tuddut baayam, kenn tuddut yaayam, malgré que ko star la boo xam ne yàgg na Sénégal yëpp xam nañ ko, dañoo judd fekk ko fi, dañoo judd fekk muy woy. Mais Ousmane Sonko moom lañ xam yaayam, xam papaam. Chaque jour ñu di ko sosal ci télé bi te kenn du wax. Nga ñëw ci sa télé, à chaque fois kenn nekk fa am ay agenda caché yoo xam ne si ñun ñëpp xam nañ ko. Bon, peut-être xam naa ne bu ñuy ñëw sax ci thématique boobu noonu danañ ci expliquer waale. Waaye kenn koo xam ne bu ñëwee rek, li ma naan nouveau type de xam nga chroniqueur yi ñuy créer, nga xam ne koo ci gis rek dafay am agenda caché, te la plupart télé ba du leen fay, du leen def dara, te bu ñuy ñëw chaque vendredi, bu ñu fay ñëw dañuy gën a sawar. Mooy wane ne tout le temps dañuy am ay agenda caché, am ñoo xam ne ñoo leen di jox ñuy ñëw ci plateau yi di wax. Loolu nag, tant que mu ngi continuer, ay coow kese ñooy bugg di am. Pour revenir ci jooy Bouba Ndour yi, mooy moom na jàpp ne nam bëggee magam, noonu la nit ñi bëggee Ousmane Sonko. Bu wa de man déggoo ma ne la atteb xol du ma ci wax, ndax xaw ma la nekk ca xolam. Te xam naa ne jooy en général lu dëgg lay nekk ci moom. Comme xaw ma lu nekk ca xolam, mënu maa wax ne day ngistal, mënu maa wax ne day dóor. Même bu ma ko xamoon sax du ma ko wax, waaye dama koy fàttaleku ne ko ni nga bëggee loolu, am na ñoo xam ne nu ko raw lañ bëggee le président Sonko. Buñ koy xas dafay metti nit ñi. Buñ toogee ci seen kër yi, bëri na ñoo xam ne mosuñ bëgg a dem ci télé yi, mais gis lu la metti ci télé yi moo lay tax sax ba nga ne man danaa dem sax di wax, ndax da ngay am lu la naqari te amoo fenn foo koy joytoo. Loolu c'est très très important. Gis nga, ñun à Pastef, on arrive des fois da ngay bëgg a dugg ci pot boo xam ne sax bokkoo ci, ndax da nga naan la majorité seen direction moom nga war di jël. Booy défendre benn entité, maanaam seen ardeur, seen rigueur moom ngay jël. Yow mun ngaa nekk ku baax. Mooy pour revenir rek, altercation bi amoon Seneweb de, astafurlaa, di mooy Sen TV. Peut-être man sama nature nekkut ma ñëw di dàggasante wala di saaga, du sax attaqué wala di waxante wax ju ñaaw, wala naan la yow wax nañ la lii, wax ak nangam. Jamais du ma ko wax. Même bu ma fekkoon sax ñoom ñu di ko jëf nii, ñoom buñ ko waxalul seen bopp, du benn nekk benn yoon ma di ko yëkkati. Mais Pastef ba ngay représenté moo tax buñ ko laalee sax yow sa yaram di yëngu. Mais ñoom sa bopp ñoo lay woo, mere la mere goo xam ne si nii am na ñoo xam dañ maa xam, dañ lay tooñ la saa yow est-ce que Pastef nga bokk sax? C'est-à-dire dañuy bëgg nga wane rig, maanaam benn voilà, exactement, ndax da ngay jàpp ne kii dafay attaquer parti bi, yow nga war koo défendre noonu. Loolu moom mooy seen ADN, pour te dire que ne dañ koo bëgg-bëgg goo xam ne mënoo ko misaal. Mais tout le temps on essaie de faire la différence entre les différents types de politiciens, ndax la fi amoon moo nekkoon dàggasante. Et je le rappelle souvent, démb da nga dégg nit ñi di wax mel ni tey la dàggasante bi am ci politique. Boo xoolee Demba Diop Mbour, bu yàgg ba la dañ ko reyoon, ay maître say dañ leen a rey. Politique dafa mus a am yu mel noonu. Ñun ñu bëgg a ñëw montrer la différence. Moo tax damay nuyuwaale le frère Babo, danaan Pastef trois générations la, te man noonu laa ko yàgg sax di jàngatee. Mooy dafa am Pastef avant les événements de 2019 boo xam ne daa ñëw di indi xam-xam, di teg ay idéologie yoo xam ne si ni état bi, gouvernement bi fi nekkoon mënatutoon koo tolérer, mënatutoon koo dékku, ndax dañoo ñëw tàmbale ci ni nga ko waxee finance publique yi, tàmbale ci Le pétrole, zircon, def innovation, def boo xoolee la sortie du président Sonko place de l'Obélisque, c'était extraordinaire, c'était nouveau. Woo ay journalistes ñu challenge la, woo ay économistes, boo xoolee ay Khadim Bamba Diagne, jëlee leen nit ñu bëri reconnaître, woo ay à l'époque ay Cheikh Yérim Seck, Maïmouna Ndour Faye. Te nekkul loo xam ne dañ ko def au préalable, mais pour ñu challenger suñu leader, ñu def ko mu am réussite boo xam ne Sénégal yi yëpp gis nañ ko. Parce que foofu la nekkoon. À un certain temps nag mënatuñoo toll suñu rythme, ñoom ñu ñëw nag wàcceewaat affaire bi ci ay affaire de mœurs. Mais des fois yi dama naan Yàlla lu mu def rek da lay jëriñ, pour bañ a guddal rek.
Waaw, am na solo.
Ndax dama naan période bi ñu ñëwee ci affaire mœurs yi, daanaka ci la le Pastef gën a tasaaroo ci Sénégal, ndax ça a suscité curiosité sénégalais yu bëri, ñu dem ba tàmbali di déglu Ousmane Sonko ni ah ñun ndekk ñun ku baax kii mu ngi ñu doon esab. Ndax pour vous dire vrai que la plupart des Sénégalais, politique intéressé wut leen woon. Man barki démb rek xool naa benn image ci TikTok rek, gis benn mbër buy def open press, mais dafa fees a fees a fees. Da xam naa ne benn politicien bu mun a remplir loolu noonu stade am yombatu fi. Pour te dire que ne Sénégalais yi peut-être tolloo nañ foo xam ne fait divers yooyu noonu da leen di yóbbu fenn ba ñoom bi ñu xalaatee bi ñu yóbbee affaire bi foofu, li ma naan li Yàlla bu lay yëkkati, lañ jàpp ne moo lay yàqal moo lay yëkkati. Foofu la Sénégal toll, bañ jàppee ne loolu moo ko yàqal, loolu da koo yëkkati ba Sénégalais yëpp adhéré waat. Exactement.
Xale yi léegi gën a jublu ci wàllu.
Maanaam suscité na loo xam ne Sénégal. Pour te dire vrai, pas plus tard que avant-hier am na ku ma doon wax parking ne politique musut ma intéressé, waaye léegi xamal ne yéen sax da ngeen am problème, ndax man daa tax léegi may seetaan site web yi, di seetaan télé yi, di xool li xam li xew Sénégal, di ci waxtaanee. Loolu c'est grâce à l'arrivée de Pastef ci chaîne politique bi. Léegi nag après loolu nag ñu war a nekkaat ci beneen phase boo xam ne soit ñii dañ naan nañ baale, nañ nangam, a redresser réew meeg nangam. Waaye lu may waxee nag, balaa ngaa baale day fekk ñu tooñ la. Nañ dem seet ñi ñu tëjoon ak ñi ñu rey seen doom. Fekkee ñooñu mun nañoo baale, ñu baale. Nit ki nag li mu moom rek la mun a baale, waaye li keneen moom nag na ko bàyyee ku kooku noonu mu def ko. Pour revenir encore une fois de plus rek,